Oh Kéré.
Maroon.
Déglu
Ankay.
déglu ma ne. Lan nga wax da nga montage yàlla nga yàgg.
Waa ñu dem rek xoolal bu ñu yàgg ci yow. Ngir Yàlla dama la ko ñaan. Buñ si yàgg. Déglu sa papa.
Waaw, nañ dem.
Wala ñun ñëpp ànd nga ak ñun fii barke Alxuraan. Yow gàcce nga la bii
Kéré, un mot.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
May leen ko.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan. Wala gars yi
Gaa yi ngi fi.
Nañ dem,
Mu mën a jàngale te Zarko nu mu daanee, comment il l'a battu?
Ah, il l'a battu avec la manière de. Ndax li ko Diène bëggoon a def la ko Zarko def, da koo tël.
Waaw, nan la ko daanee? Waaw.
Door ko tànk, daa koy bale mu dem.
Door tànk.
Da koo door tànk ba pare yokk ko. Xandaaloog moom.
Mu jekk jël bu rëy.
Action bu rëy la ko daanee. Diène loolu la ko doon préparé.
Waaw.
Mais bi ñu jàppantee ñoom ñaar, ndengeñ bi ko Zarko ndengeñ moo tax Diène agsiwul.
Waaw.
Zarko da ko ndengeñ, moo tax mbagu Diène agsiwul.
Waaw.
Moo tax loolu moo bloqué Diène. Diène nag bi mu teggee tànkam di ubbil Zarko, ci lépp Zarko toppee action, daal di tonn tànk bi bale ko, daal di daa koy tonni wëlbati ko moom, daan na ko jël bu rëy.
Waaw. Da ko balayé. Aha. Jàll bu.
Lamb wane waat na boppam.
Aha.
Zarko wane na ni moom instant yi, ah, liñ ko doon waxal ak liñ ko doon kii yëpp déjoué na pronostic yëpp, parce que retour gagnant la def.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Aha.
Modou Anta da koo daan mu bàyyi fi lamb ji tukki 5 at, ñëw jël mbay guy gi freiné ko, ñëwaat jël Baye Mandione daan ko, freiné Ada Fass, freiné Diène Kaïré.
Waaw. Aha. Waaw. Aha.
Kon instant yi moom mi ngi ci ascension bu baax.
Dugg na ci ñaa bu ndaw.
Waaw, dugg na si ñaa bu ndaw.
Waaw.
Xëy na nag bu démb doon tey mën na ko bañ a jël, parce que nga daan Diène Kaïré jëlaat ñaa bu ndaw, loolu dellu ginnaaw la.
Waaw. Waaw.
Waaye business la, ba mu koy jël tamit xamul woon ni làmbam, xëy na ni xamul woon nii lay demee, ndax làmb liggéey la.
Jël ginnaaw.
Te Zarko toogatul di xaar kenn, parce que ñi mu bokkal génération genn wàll gi bëre nañ di dem, ñi ngay bëre ay millions yoo xam ni moom àggagul foofu, te moom li mu pertoon la bëgg a dabu, moo tax muy tegale combat yi.
Dëgg la. Waaw.
Te su tegalee combat yi da ci am ay ndam tamit, Yàlla da ko ci gën a ubbil ay bunt, parce que victoire yi tegaloo mooy làmb.
Aha. Aha. Ngeen dem buux Modou Lo démb, Modou Lo mere na leen de.
Waaw, Modou Lo tamit li mu def moom lañ ko def rek, parce que Modou Lo bu mu yaakaar ne moom mën na humilier booy bi, wala mën na ko teg xel, wala mën na ko merloo, dafa bëgg a merloo booy bi, booy bi bàyyi lam daan def, ñëw bëre ak fugg ak xaru, mu jumloo ko, sàcc ko.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu la bëgg a def. Booy bi lépp lu mu waxanteeg Modou Lo démb, bu arbitre sifflé dina teg lële, daal di bëre ci maayanu Modou Lo.
Aha. Aha. Waaw.
Bu Modou tegee ataaya, booy bi dina teg ataaya.
Waaw.
Su tegee warga mu def warga, bu defee naanaa mu def naanaa, bu tëjee baraada bi tijji mu tëj tijji.
Kon combat 30 minutes lañ jëm.
Mën nañ bëre 30 minutes, waaye bu ñu xëyee ne runkum ñoom ñaar, buñ jëflantee ibba li ma la wax bind ko fii tee Modou Lo Boy Niang, bu seen yaram laalantee nga gis Modou Lo ci kaw.
Waaw. Waxal.
Te Yàlla xam na ni wax naa ko ci site yu bari, dinaa ko waxaat si yow, mooy le premier sunu borom rek moo mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo. Si kattanu Yàlla ak mbaaxu seex na, boobi dina ko daan jël bu rëy fii.
Kon Modou Lo mooy nekk roi des arènes le premier. Kon Modou Lo mooy Ama, kon Boy Niang mooy nekk roi des, kon Boy Niang mooy nekk roi des arènes.
Dama ne la le premier Boy Niang dina ko daan jël bu rëy fii. Barke seex na seex Saad, sunu borom rek mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo, dina ko daan jël bu rëy fii.
Jërëjëf. Jërëjëf mon frère.